Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa Yoff, di ko nuyuwaale waa Ndakaaru, waa Sénégal ak diaspora bi. Ku gis teewaay bu jotaay bu mel nii, xam ne dara waralu ko lu dul dañu fes ne ñëw pour jox leen benn bataaxal, yëg-yëg, yëgal leen xew-xew bu rëy boo xam te ne day am fii si Yoff, mais muy xew-xew boo xam te ne xew-xew bu mag a mag lay doon. Bu ñu sañoon mu nekk xew-xew bu mag bi nga xam ne moo gën a rëy si Ndakaaru ba Sénégal ba li ko wër. Maa ngi leen di jottali nuyoo monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb ak conseil municipal bi mu àndal yépp. Mu ne woon mu teg ko ci loxo le xalif général des Layènes Mamadou Lamine Laye, teg ko aussi ci loxo l'imam ratib Mouhamad Ndoye, mu wàccaleel ko ko ba ci le chef du village Seyni Gueye, jaarale ko ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi ak suñuy yaay ak suñu papa yi nekk ci dëkk bi, suñu rakk yi, suñu mag yi ak borom doom bi tànk yépp. Tey dañ fi daje woon, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, muy quatrième édition boo xam ne GIE Yego daf koy def en parfaite collaboration ak la commune de Yoff. Macha Allah, ñu yàgg di ko def, di ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam lu rëy rëy rëy. Mu nekk quatrième édition bi, comme ni ma ko waxoon, ñuy organiser régate bu mag fële le 13 septembre, fële ci plage Frigo, ñu gën kaa xam ci teeru Mbengeen. Muy bés bés boo xamante ne ñun lébu, ku wax lébu wax Yoff, wax cosaan, ku wax cosaanu Yoff ne régate. Bu ñu nee régate nag, ci ñi ko gën a miin, ñu nga miin ko ci am njoo, maanaam dañu def raawante gaal. Muy édition yoo xamante ne ñun Yoff mas nañ ci am place bu rëy rëy rëy. Tey dafa toll ñu jaadu ñu wane suñu cosaan. Cosaan nag mënul weesi raawante gaal boo xamante ne dañ koy def fii ci plage Yoff Frigo, comme ni ma ko waxee. Ñu di ci ñaan Yàlla bés ba Yàlla defal ñu ci ndam lu rëy, comme ni ñu ko defee woon daaw. Macha Allah, def nañ ko ba muy jeex, zéro violence lañ fa gis, sànnente ñu fa gaal di xàññantu fa xeer. Dañ ko def ci jàmm ak salaam ba ñi nga xam ne ñoo war a jël ndam yi, parce que ndam li ci Yoff lay des. Day am rek dañu compétir rek. Compétition la, bu ñu ko waxee, ab dëkk bu waa dëkk bi di compétir di kaf, foog naa sànnentam xeer waru sax. Donc ñuy ñaan ren édition bi ñu di ko def ci bismillahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga xam ne mooy doon édition bi gën a mag ci Sénégal, doon édition cosaan bi gën a mag ci Afrique. May bàyyi ak sama nattaango yi toog ñu motal lis des, mais daal ñu di leen xamal ne leen man boog xaw ma kaneen, mais ku ma fa dëgg rek nee ma maas sax. Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam.
Kon asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal wax ñëpp, di jël sunu nuyoo rek di ko teg si nuyoo madame le maire, madame Mbengue Adja, bi nga xamante ne daf ñu yóbbaale si nuyoo yi, ndax comme jot amul, waxtu wi daf ñuy xaar lu baree bari, looloo nañu nuyoom. Di wax ne rek ñun ñooy waa commission culturelle, tourisme ak tout ce qui est religieux ci maire bi. Yàlla dogal maire aussi boole ñu ak sunu rakka ji Adja, ñu ànd di liggéey ci lépp lu aju ci culture, tourisme ak affaire religieuse. Ni mu ko waxee léegi aussi noonu la, ndax yàgg nañoo ànd ak GIE bi di organiser ay rawante gaal fii ci Yoff, mais bu ren bi moom dañu koy jox benn cachet exceptionnel bu nga xamante ne dañu bëgg lépp loo xamante ne daan nañ ko bàkke waa Yoff, ñu feeñalaat ko, ndax Yoff ku ne xam na ne ci cosaan ku ko fonk la. Donc nag comme cosaan ku ko fonk la, te rawante gaal bii bëgg nañu mu dekkiwaat, ñu di ci woo képp ku nga xamante ne yaa ngi yaay kilifa fii ci Yoff, nga ñëw jàppa ci. Loolu buñ ko waxee nag, bàyyi ñu xale yi, xale yépp tamit ñu ñëw jàppa ci, ndax umpalewu leen ne bii paase am na lu ñuy interdire woon waa Yoff, te li ko waraloon mooy ñàkk a déggante ci sunu biir. Ñàkk a déggante googu nag moo taxoon, wax dëgg Yàlla, reportage yi ñu ci def nii yëpp, ñu def ci mag ñi wax leen, imaam yi wax leen, borom ndoom bi tànk yi wax leen, képp kuy kilifa wax ci dëkk bi wax ne nañu ñëw, ndax tey ren temu tey bi dañ ko def non violence. Comme nag non violence boobu moom la ñu wax, donc dañu bëgg bu ngoon bu le 13 jotee, ku nekk sol su mbuba mu rafet, tuuroo sa parfum, ñëw toog seetaan njoow mu rafet. Suñu noppee ñu saafuwante, sargal ñi gañe, ñu delluwaat ba beneen waajal ko. Mais bu fekkente ne nit dane man kenn du ma gañe te ngay compétir, loolu mënul nekk. Ñaari nit mënuñoo gañe ndoo.
Ñetti nit mën ñoo gañe ndaw, kenn mën a gañe, keneen ki jël deux, keneen ki jël trois, ñeneen ñi jël yeneen rang yi. Donc nag buñ la gañee, xamal ne wax dëgg Yàlla ci sport la bokk. Comme nag sport ci loolu, ci sport la bokk, donc nanu ko nangu. Nangu gi nag mooy ñun ak waa GIE bi, lépp lu nu xam ak lu nu man def nanu ko. La ca des nag, ñun ñii dëkk Yoff ñoo koy complété, ndax dinaa jox léegi le chef de cabinet bu maire mu wax leen ne képp ku di autorité ci dëkk bi woo nanu ko. Ñi ñu war a bind woo nañ leen, ndax moo chargé woon courrier yi ak sponsor yi ak la ca aju lépp. Moom dina leen wax ne def nañu lépp li ñu man, def nañu ko pour que jàmm am ci dëkk bi. La ca des nag, liñ leen di woo nii mooy pour que lu waay man ci jàmm rek na ko indi, ndax koo fi gaañ ëllëg yaa koy seeti ji, koo fi def lu ko neexul ëllëg yaa koy seeti ji. Donc ñun ñëpp ay mbokk lañu, te ay mbokk nag la ca gën mooy ñu jàmmoo. Jàmmoo googu nag moom la noo woo ñëpp ci turu maire. Ni mu ko waxee léegi, dafa waroon na ñëw présider affaire bi, mais dafa nekk ci ay soxla. Amaana sax ba buñ laa yeggal mën nañ fee fekk pour jàppale ñu ci communication bi. Loolu mooy woon sunu kàddu ñun ñi nga xamante ne ñoo séq commission boobu. Donc duñ ci guddal, dañuy bàyyi ak monsieur Ngagne Ndoye bi nga xamante ne moo yor, mooy le chef de cabinet bu maire, mu wax liggéey bi aussi moom fi mu ci toll. Ngeen baal ñu wax, wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu waa Yoff, di jiital suñu nuyu si kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi ak administration bi yëpp, muy le sous-préfet, jëm ci maire bi nga xamante mooy suñu kilifa ak son conseil municipal. Di nuyu tamit GIE Yëgoo bi fi nekk tey ak kilifa yi ñu àndal, macha Allah, ñoom tonton Massé tout, ñu ngi leen di delloo seen wàccuwaay. Ñu ngi ziar madame le maire nga xamante ne tey moo fi teewal maire Adja ak monsieur le maire Malick. Je pense que wax nañ lépp, parce que tey ku gis jataay bi ak ni président bi riche, nga xam ne kon événement bu mag la, événement boo xamante ne yàgg na am ci Yoff, commune bi am si mas si am taxawaay, mais ren dafa am benn touche bu particulière, parce que dañu bëgg a tey événement bi àgg benn niveau national ak international boo xamante ne mas fa àgg. Te je pense que loolu c'est possible, parce que tey la commune bi ko seex ak GIE bi am nañ si taxawaay bu am solo, te Yàlla aussi dimbali na leen ne ay borom xel rek ñoo fi nekk, te boog ba tey ay xalaat yu am solo lu ñu génn, ñu toppa ci aussi di leen di ko appliquer, te Yàlla mu ñu si defal ndam. Parce que man mii doon le chef de cabinet nga xam te ne man maa chargé wu di coordonner lépp loo xam te ne monsieur et madame les maires jël nañ ko. Donc ñu ngi siy topp te macha Allah avancé na bu baax, parce que lépp lu jëm si wàllu administratif, muy wàllu courrier et tout, donc bind nañ ñi ñu ko war a bind, bind nañ l'administration, bind nañ entreprise yi nekk si commune bi yëpp pour sponsoring bi, bind nañ tamit kilifa diine ak kilifa aada yi. Donc di oo képp koo xamante ne kilifa nga nekk ci Yoff, xam ne woo nañ la si bés bi. Donc à travers la mairie, GIE bi tàllal leen loxo pour ngeen teew, macha Allah, yéegal tamit bés bi, yéegal niveau bi, macha Allah, parce que loolu lañ siy sàkku. Képp koo xamante ne tamit jotagoo, nga xam ne sa courrier mu ngi ci yoon bi, peut-être que période gàmm bi moo tax rek, mais di nga ko jot. Donc thème bi mooy non violence, dafa doon loo xamante ne actualité la, parce que adduna bi yëngu na, Sénégal yëngu na. Donc doo toog benn jour boo xamante ne doo dégg ñu ne diw li ñu organisé ni yàqu na, la moo ko yàq mooy coow, xeex. Donc ñii fi nekk si ay nit yoo xamante ne Yàlla may na leen xel et tout, donc je pense que am nañ message yoo xamante ne fort na te war nañ ko mën a jàllale suñuy mbokku jeunes yi, surtout pour ñu xam ne compétition la, donc aada ak cosaan la, lépp luy jaay Yoff la, mais pas loo xamante ne ñu ngi siy séntu ay lu koy yàq mooy xeex wala xuloo wala leneen. Donc Yoff jot na ñu jaayaat benn image boo xamante ne amoon nañ ko, moom mooy image wu dëkku jàmm, salaam ak dëkk bu am fulla ak fayda. Donc loolu ñu ngi koy compter nag si ñëpp ko, képp koo xamante ne dina participer si manifeste lii bi, compétition yi, parce que waa GIE Yëgoo de, je pense que ñoom loolu lañ leen xamee, fulla, fayda ak jàmm ak salaam. Donc képp koo xamante ne mu ngi leen fekk see tamit seen bés, na xam ne loolu la ñuy sàkku ci yow, nga am noo si taxawee, ñëw ci yar ak teggin, bégee feetu, parce que jour fête la, mu neex ñu pare si ba déwén daal, incha Allah. Donc loolu la ñu amoon pour sànni ko, di bàyyi tamit kilifa yi nga xam te ñoo fi nekk ñu sànni si ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di woo, di leen nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp. Mu am oote bu rëy boo xam ne nii si leen jëm, muy le 13 septembre. Ku ko oote, GIE Yëgoo ak waa maire bi ñoo si ànd di oo waa Yoff gépp. Ñu xam ne dafa nekk loo xam ne nii suñu yëf la ñun ñëpp, muy yëfi lébu loo xam ne nii suñu yëf la, kenn moomu ko. Kon tey jii ñu ngi siy tàllal loxo ñëpp, Si non violence premièrement, ndaxte tamit lépp lu ñu si def rek, réussite bi bu amee ñun waa Yoff la, lépp lu ñu si def it tamit bu yàqoo ñun tamit waa Yoff la. Kon mën nañ xeex ba loolu bu mu si am, ndax ku xool kilifa yi toog fii, bàyyi seeni soxla, bàyyi lépp, war nañ leen ko mën a seete, war nañ ko mën a xoole, xam ne àdduna lépp loo fa gis rek ay jàppalante la. Ndax ñi koy dox ñu ngi nii boobu ba léegi presque 2 mois ñu ngi topp si mbir mi di dox, taluñoo nelaw, taluñoo def dara pour lan affaire bi réussir. Te rawante gaal li si gën a métti mooy amul paas, fu waay neex da ngay taxaw seetaan. Après nag li si des nag, ñi nga xam ne ñoo si doon dox, ñoom lañ war a jàppale pour affaire bi nekk loo xam ne bu ëllëgee dinañ am sañ-sañu taxawaat si mbir mi. Nag ñu ngi sant waa Yoff gépp, di gërëm ñëpp, di oo kilifa yi, kilifa aada, kilifa cosaan yi yëpp, di sant tamit monsieur le maire, ndax tamit jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Boo déggee ma wax la loolu, ndax tamit am na yu bari yoo xam ne manqué woon nañu, moom taxaw na si lépp lu ñu xalaat rek, buñ ko waxee rek dinañu wax aywa dem leen, maa ngi seen ginnaaw. Kon ñun tamit jooyuñu dara, ndaxte suñu bés bi bu nooyee ginnaaw Yàlla moom la quoi, ndax tamit nekk na loo xam ne nii tey jii nii mënoon naa gën a diis si ñun, mais tey jii daf ñu si taxaw taxaw boo xam ne taxaw bu rëy la. Comme ñu ngi koy sant di ko gërëm ak équipe bu mu àndal ak ñi mu ñu booleel, madame le maire ak grand Ngagne ak grand Malick, ñu ngi leen di sant bu baax. Li si des nag ñu ngi koy bàyyi suñuy kilifa, après ñoom ñu àggale. Ñu ngi oo ñëpp daal, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki Yoff, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, tey baalu àq ñëpp, di jiital si nuyoo bi la xalif général des Layènes, jël nuyoo waa Yoff teg ko si loxol imam ratib El Hadji Mouhamad Ndoye Bouga, di nuyu le maire Baye Seydi Laye, di nuyu bureau municipal bépp, jaareel ko si madame le maire Adja Sila, di nuyu Malick suma grand, mais tamit di nuyu CC Ngagne Ndoye suma turandoo, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa seqal plateau bi. Plateau bi ku ko xool xam ne plateau bu riche la, bu ala daw me. Nga gis président Mass nekk nii yor commission pêche, ba pare nekk représentant ci gaalu rawante Yoff, nekkati représentant ci regatu Sénégal. Kon bu fi toogee, toogal na fi ñetti cër. Di nuyu tamit du Njaay, ku xam regatu Gendar fii si Yoff xàmmee ka si, xam nga si lu bari. Nuyu tamit Tonor Sarr, doyen nekk si GIE Yëgoo. Nuyu Alay Sarr, nekk tamit koo xamante ni regatu Yoff kenn du ko wax te doo ko tudd, am si cër bu mat sëkk. Nuyu président Socé, di nuyu tamit ñi ma toogal bokk ak ñoom plateau, mais tamit may nuyu représentant yi nga xamante ñoo fi nekk. Fu ku gis ñi toog fii xam ne ay porteurs de voix lañu. Ñoom dañu fi ñëw pour lépp lu xamante ni dañ ko fi jëlee, bu ñu demee ñu restituer li nga xamante ne moo di message bi. Ñu ñuy oote demewul dara lu dul si jàmm asalaam, moom la ñuy woote, fair play. Ñu jëm si benn bés boo xamante ni madame le maire wax na ko, muy le 13 di quatrième édition wu régate boo xamante ni GIE Yëgoo moo koy organiser. Mais lii GIE Yëgoo di organiser, GIE Yëgoo Yoff la koy organiser, ndax ay waa Yoff ñooy joo, ay waa Yoff ñoo nekk ci seeni koñ, ñoo teg ay gaal di ko daaj. Koo dem ku nekk mu nga préparé gaal gu bees. Kon kooku bu sañoon raawante bi day egg ak jàmm asalaam. Mais nag mbaam gàtt na, mais si jur gi la bokk. Comme ñii nga xamante ne ñooy def violence suñu njaboot lañu, dafay baax ñu wax ak ñoom fii nga xamante ne fa lañu bés bi toll. Bés bi dañu ñor, ñor Yoff, ñor ak lu lébu. Képp koo xamante ne rek da ngay safoo mbeex rek, bés bi ñor na la. Kon lu ñu maanaam def rek pour bés bi gën a am jëmm, gën a taaru, nañ ko def. Édition yi passé dina ute bii. Ku xool bii plateau ak depuis boobu ba tey démarches yi ñu ciy def rek, nga xam ne bii am na multidimensionnel la. Kon ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, di si gërëm waa mairie si suñu collaboration ak ñoom. Bi ñu ànd ak ñoom ba tey, avancement rek lañ si gis. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di tàllal loxo jookat yi nañu gën a daas mbagg yi, ndax li ñuy def promouvoir njoowam Yoff la, rawante la naam, foog mu am ku jiitu, am ku si topp. Loolu moom alaa kulli haalin foog mu nekk, mais nañu xam ne sport bi génnul Yoff. Yoff mooy ki nga xamante ne moo siy gagné, ndax li ñuy def nii diggante 4 ans yi, li fi génn si ay boy yu mën a joo, compétition bi di ñëw la ñu koy xam. Dañuy ñaan rek ñi nga xamante ne ñoo yor régate bi, ñoom ñooy maas Nañu fexe ba préparer ñu ak 25 ak 33, mais ak 15 moom dina génn si gaal yi nga xamante ne moo fi nekk. Soit mu génn si gaal ak Yëgoo, wala mu génn si gaal ak Tongoor, wala mu génn si gaal ak Café gi. Mais 15 gi di rawe ji, jàppale na ñun ñoo koy génne si ñun. Préparer la ñu ay 25 ak 33. Kon di tàllal loxo waa Yoff, di oo autorité coutumier yi, nañu ñëw taaral bés bi. Amuñu lu dul suñu culture, aada ak cosaan la ñu am. Amuñu lu dul am njoo gumbe ak ndaw rabin. Su jour boobu dañu ko indi, présenté ko, wane suñu tradition. Kon daal, en grosso modo, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di oote non violence bi. Non violence rek la ñuy oote, jàmm asalaam, que le meilleur gagne. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk turam ak santam. Alhamdulilahi rabil alamin bi xale yi amee xelu organiser rawante, mu nekk fo moo xamante ni cosaan la si mool, ndax mool amul dara lu dul feet. Feet gi dañ kaa organiser, dañ kaa def mu nekk rawante, mu nekk leneen ak leneen. Comme ça que ñoom Yàlla may na leen xel moo xamante ni organiser nañu rawante ngir defar Yoof. Rawante bi du pour quartier, du quartier de. Te ñii organiser rawante bi moomuñu rawante bi. Rawante bi Yoof moo ko moom. Képp koo doomu Yoof, ñëwal nga jàppale ñii si woote bii ñu woote ngir Yoof. Non violence ngeen nan wax, te non violence ñi nga xamante ne ñoo organiser rawante bi, du fekkoon ni violence la ñu wax, dañ koy organiser laneen lu dul rawante. Ñoom jàmm la ñu woote, kon nag dañ leen war fekk si jàmm ji. Cosaanu lébu lii def si bokk, joow rawante mooy seen cosaan, moo dafa bokk si cosaanu lébu. Ndax du ma ni mooy seen cosaan, dafa bokk si cosaanu lébu. Comme ça que nag dafa bokk si cosaanu lébu. Tey ñi organiser rawante beeg ñee joow rawante bi di ay doomu Yoof. Ngalawaay nanu wax jàmm, def jàmm. Comme ni ko ñëpp waxee rek, rawante il faut am ku jiitu. Rawante il faut am ku jiitu. Man laa wax man sama bopp wala wi ma féeti, incha Allahu jàmm rek mooy am. Suñ ma rawee jàmm am, su ma rawee jàmm mooy am, ndax ñëpp li yëpp Yoof la. Comme ça que nag ñii nag yooyu jàmm la ñu woote, na leen fekk si jàmm ji. Ndax rawante bii ñu organisé nii, comme li ka sama rakk ji waxee, pour defar Yoof la, defar Yoof la ñu bëgg a defar xale yi, defar xale lu Yoof, ndax bu ëllëgee xale lu Yoof yi ñooy joow gaalu rawante Yoof. Comme ça que waa Yoof ñoo woote, na waa Yoof dugg si gaal yi, joow gaal yi. Ku si am ndam Yàlla may la ka, mu jig la. Ku si amul ndam it Yàlla may la ka. Alhamdulilah rabbil alamin. Su baree na yoonate mën nga am ndam. Wasalaam.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokki Yoff yëpp, ku si nekk si turam ak santam, di jégali ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm si li ñu sumba nii mu di njoow rawante. Man nag toujours damay wax ne damay wax si kàddu xale yi. Def naa ne depuis ngeen di dox di sonn ba léegi, comme ni ngeen ko waxee, ànd ci ak maire bi. Li ngeen ci wax lépp dégg nañ ko, te ñaan nañ Yàlla jotale ko suñuy xale bu ñu demee si jàmm. Ndax depuis ngeen ñëw foofu wax ñu, xamal nañu lii moom ngeen bëgg muy régate bi. Ah, ñun de waa Jurawaale jël nañ suñuy matuwaay, ndax maa fi représenté Jurawaale. Ba tax démb dem nañu ba Ndenaat, toog ak gune yi nga xamante ne mooy koñ bi ñuy wax Mbayeen. Ñoom tamit muy ñëw nit ñoo xamante ne nii depuis daaw bi rawante boobu jeexee, bañ nañ ko ba ñoom am na rawante ba sax joowuñu woon ngir bañ coow. Kon bu Yàlla defee ñoom ñuy sàkku pour neexoo ak waa Jurawaale ba nga xamante ne coow yi doon am duutul amati. Kon démb ñu def si jéego bu rëy ba dem fekk ji leen si ñoom li ñu doon sàkku. Ñun ñu toog ak ñoom si benn mbaar, mbaaru Ndenaat mooy bi kilifa yi daan toog. Bépp xale buy Jurawaala yóbbu nañ la démb foofu. Xale yi Ndenaat yi tamit daje foofu, ñu waxtaan, xamal na leen ñiy organiser rawante bi jàmm la ñu bëgg. Te depuis Yoff di joow, ñu ngi gis ne ñaari koñ yi jàmm amul. Kilifa yi Ndenaat ndëkk oote nañu démb waxtaan ak xale yi Ndenaat, xale yi koñu Jurawaale bi, ndax lépp Ndenaat la. Ndax tey Jurawaale amul, Ndenaat moo am, mais da di as koñ rek si Ndenaat. Man day dëkkuma Jurawaala, toujours dama koy wax, Ndenaat laa dëkk. Kon bu fekkente ne xale yi Ndenaat dañuy coowoo ak suñuy xale, kon coow li dëgg-dëgg ñun la, muy Jurawaala, koñu Ndenaat boobu. Comme que nag ñaan nañ Yàlla, Yàlla def na si jàmm ba waxtaan nañu ba juboo si ay kàddu.
Comme ni ñu leen ko waxee, non violence moom la ñuy oo xale yi. Bépp koñ bu def ni comme ñun ni ñu def diggante Mbayeen ak Jurawaala, defe naa ne violence dutul amati. Bëgg nañu ñun waa Jurawaala ak waa Mbayeen ñu nekk benn boo xamante ne bii même raawante bu amatee, ñun sax nangu nañu ngeen féetale ñu suñu ñaari gaal bu soobee Yàlla. Te entraînement yi bu ñu koy defati tamit, dinañu boole Mbayeen ak Jurawaala, seeni mool di jaxasoo ba ngeen xamante ne violence bii nga xamante ne doon na am si Mbayeen Jurawaala, Yàlla sottal na ko bu soobee Yàlla. Ñaan nañ Yàlla mu jeex takk si diggante boobu, ndax ku xam violence boobu xam ne violence bu rëyoon la, bu doon yàq rawante bu rëyoon si Yoff. Démb kilifa yi Ndenaat yëpp jël nañu parole, wax ne yéen gune yii di koñu Jurawaala ak gune yii di koñu Mbayeen, dellu leen ginnaaw si li ngeen nekk. Kilifa yi jël kàddu yëpp, wax nañoo xale yi. Ñu bëgg ñaan xale yi li nga xamante ne nii moom la kilifa yi wax, muy lu ñu wax rek te loo xamante ne lii duñ ko wax si hasard, muy lu dëggu si seeni xol. Ñu leen di ñaan ngeen jëfe ko bu jour ba comme ñi ko ñuy bëggee, ngeen def respect, joxe cër bu toy ni ñoom du ñu am dara lu leen naqari si diggante Mbayeen ak Jurawaala, comme ni ñu ko toogee waxtaanee ak kilifa yi. May ñaan xale yi dëkk bi yépp ngeen roy si Mbayeen ak Jurawaala, ngeen fexee def comme ni ñu def, oote waxtaan si seen biir comme ni ko faale nu Tongoor defee ak guniy Tongoor, ndax dañ fa bëggoon a indi xiiroo bu commencé woon na si diggante Faaleen ak Tongoor, mais mag ñi dox nañ si, wax nañ si ba Yàlla def na boolewaat nañu ba nekkaat benn. Kon ni ñu nekk benn boobu, ñun waa Mbayeen ak Jurawaala tamit nekk nañu benn. Ñuy ñaan xale yi Yoof, yéen ñëpp ngeen nekk benn comme ni ko Tongoor defee, ni ko Mbayeen defee ak Jurawaala. Bu ko quartier yëpp defee rawante comme ni ko lii mag ñi waxee, il faut am ku jiitu, mais ki jiitu bu ñëwee teer, ñi ko jigañ nañ dem félicité ko. Mën bu ñu mënee jël coupe bi sax, daw dem si seen teeru, wane na teeru bële moo raw, mais ñun jël nañ coupe bi, ñëw manifester ko suñu teeru. Ñun de waxtaanee nañ ko ak waa Mbayeen. Ñuy ñaan Yàlla nag, ñun waa Jurawaala gëj nañu jël pay rawante bii. Ah, dañ ñaan Yàlla jël pay de. Bëgg nañu nag ñëpp ñëw félicité ñu, ndax pay bi nag moom dañ ñaan Yàlla jël ko.
Rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina wa maulana imamillahi al mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan kàddu yi xamante nii moom la fi suñuy papa yi yëkkati, yaa doon kàddu yoo xamante ni kàddu yu dëggu la, kàddu yoo xamante ne yuy sax lay doon. Ñu ngi ziar ñëpp. Kon ni ko suñuy ñëpp waxee, incha Allahu rabbi, man maa ngi dëkk Tongoor, maa fi ànd ak sama rakk ji Malick Thiaw, ñoo ànd. Incha Allah, kii wax na ko léegi nii, ñoo wax waa kii bi noonu la demoon na ba nar a ami problème, wante Yàlla def na si dox nañ ko ba wax ko, parce que joo mi ñuy joo du pour lan, pour defar joowum Yoff moo tax, pour Yoff bénéfice am ay jookat ëllëg bu ñuy dem compétition, dinañ am jookat yoo xam te ne mat na. Bu ñu daan wax raawante, dañ naan dañuy xool waa Tongoor, waa Ninaat, Jura wala saa ñu génn ay benn benn fële ne, wante léegi nii dëkk boo dem mu nga ay jookat yu jeex du xaaj. Te yaakaar naa loolu lañ si bëggoon. Kon ñu ngi ñaan gars yi li nga xamante ne moom nga xam Yàlla ñu suñu borom defal ñu si jàmm. Affaire violence bi nga xamante ne moom lañ jël tekk moo mu doon kii, ñun yaakaar naa ñu ngi siy bu baax. Boo bàyyi bi ñuy ñëw ni tey fii, ñoom Assane Dieng ñu ngi toog foofu di waxtaan ak xale yi, parce que ñun loolu rek dañ bëgg, parce que ñun bu ñu jëlee suñu gaal def si 1 million, te buñ lii buñ gañee fii amuñu si juróomi dërëm. Kon bëgg lu defar te moo tax, bëgg lu defar rek moo tax. Te incha Allah rabbi, lépp loo xamante ne mën nañ ko si rek, incha Allahu rabbi nañ ko def, incha Allah, ndax xam naa ne dina ko def, parce que wax nañ suñuy waa gaal, buñ jëlee pay, bu kenn saaraan fir, bu kenn saaraan si tribune, jubalaatal leen Tongoor. Ñu waa gaal bu ñu jëlee pay, incha Allah rabbi, kenn du teer, kenn du teer fële. Dañ ne leen bu ñëwee ba nga xam te ñoo nga si boobu, yeneen jël pay, jubalaat leen Tongoor, mbooloo mi yëpp toppal leen jubal Tongoor, parce que mbooloo mi bu jubalaatee fii rek mooy andi problème yi. Te loolu yëpp yaakaar naa ñu ngi siy dox chaque jour di si wax, ñu ngi siy dox chaque jour di ko wax, di ñaan Yàlla, Yàlla def Yàlla. Yaakaar naa ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Li ñuy def nii defal ñu kenn, Yoff moo tax ñu koy def. Bu ko defee ni Yoff dina dem, dina dem, dina am jookat yoo xamante ne buñ dematee ëllëg compétition rek, Yàlla xam ne Yàlla mën nañu si defal ndam. Yaakaar naa lii 2 heures de temps la, 3 heures de temps la, war ñu si mën a génne jikko boo xamante ne nii dañuy déranger. Incha Allah rabbi, ñun moom ñu ngi fa bàyyi bi ñoom Assane Ndiaye, lépp loo xamante ne moom sa xale yi la, ñun nañ ko def ba mu mat. Ut nañ ñoo xamante ne sax ñooy surveiller xale yi Pour ñu mën a bañ a jéggi sax ñëw boor boobu noonu. Yooyu yëpp ñu ngi siy jéem a dox, wante ñun ñu ngi siy dox yëpp daal. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale ñu bu baax a baax ba bés bi Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Ki nga xamante ne moo Yàlla def na moo man rek, Yàlla may ko jëm ñu dem préparé waat bu baax a baax a baax. Ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Waaw, ñun moom ñoo fi représenté tefes gi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, bi gars yi doog a démarré waat pour waxtaan ak parti yi, di ñaan Yàlla rek niñ koy tàmbalee ci ñaan Yàlla, tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim rek, mu jeex si alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax jàmm dafa am solo. Lépp looy woote pour jàppoo, dafay fekk nga jiital jàmm. Sa kër booy génn, da ngay ñaan Yàlla defal la jàmm ba nga dellu si waat fi. Kon li ñuy tàmbali rek, dañuy ñaan Yàlla may ñu si jàmm ak salaam, mu ànd ak réussir nag. Ndax bu ñuy wax violence, nit ki ñaan na Yàlla bu dundee si àdduna sax ba dee, ba ñu jébbal ko ba boroomam si biir bàmmeelam, ñaan na Yàlla fekk fa jàmm, ndax jàmm mooy muccal lépp. Dañu wax ni nag gars yi dañu bëgg defaraat Yoof ci wàllu pêche. Ku xam pêche xam ni Saint-Louis ba Cap Skirring ñëpp ay lébu lañ, ndax lébu mooy def pêche. Léegi comme li ko suñu tonton du Njaay waxe sànq, pêche seen ay fo régate da si bokk. Tonton Mass Thiaw mi, bi mu jógee Saint-Louis yàggul, le 3 la jógee Saint-Louis, muy dimanche, maa nga fa woon. Bañ naka ba bi muy joxee trophée dernière course bi, ñun la ko jox, xam nañu si manière bi mu ko joxee. Kon régate dafa ànd ak professionnalisme. Yenn yi duma sore sax parce que moom xam na ko. Jeunes yi koy def, nañu fexe ñu am pas-pas, ndax lépp looy def lu nekk da nga ciy ànd ak fulla ak fayda. Ndax entraînement, da ngay entraînement 20 jours wala 25 jours, ñëw war a joow si benn fan ay minutes, comme ni ñu ko waxee léegi, 30 minutes wala 25 minutes wala 15 minutes mu jeex. Yoff nag dafa war a taxawee position que le meilleur gagne, ndax grand bale wax na ko sànq, bu fekkente ni 15 si gaal yi lañ ko soxlaa, kon mi ngi sàkku pour ñu wutal leen 33 ak 25. Xale yi chaque année ni joowaa, mais am na lu des, xëy na nekkul ci côté xale yi. Ñu ngi naan dirigeant yi wutalaguñu leen ay gaal. Man damay wax ne xale yi nag, yéenay wane preuve bu leen seen ay dirigeant di wutale ay gaal, ndax foofu yi ñuy def chaque année ñu koy def, defe naa quatre parties xaw ma cinq ci organisation bi yëpp biir Ndenaat la: tefes gi, robinet bi, Mbayeen, Jurawaala, xaw ma saf ñeex, yëpp biir Ndenaat la. Tongoor moo si génnoon daaw ak Faaleen. Ren gis nga li mu expliqué, ñu boolewaat lépp mu nekk benn. Koñu robinet bii daaw bokkul woon, doole xale yëpp si ñun lañ joowoon, ndax ñaari koñ yu benn lañ. Mais li indi loolu mooy jàmm. Jàmm si la lépp xaj, ndax bu set gaal rangee, benn rek moo mën a jël première. Kooku ñu félicité ko, encouragé ñi des pour bu beneenee nu ñaan Yàlla am. Mais dañuy santaat Yàlla bi nu Yàlla mayee ñu fekkewaat ko ba waajalaat ko, di remercier tamit ñoom ñi organiser affaire bi, ndax ñu am pas-pas lañ. Ndax bu doon violence day am rek ñu arrêté xooli leneen, kon mbir mi du egsi fii. Dañ siy ñaanal, dañ siy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si ndam ba Yoof bi nga xamante ni moom lañ bëgg taxaw ëllëg nekk fa mu nekkoon, Yàlla defal ñu lu kaweeg suñu njort. Que le meilleur gagne nag, Yàlla nu jël première bi bi gën a mag nag dañuy ñaan ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum waa Yoff. Waa di fàttali comme ni ko ñëpp waxee rek, bés bi bésu Yoff la, bésu Yoff gépp la. Si bés bi buñ mën nañ bañ a guddal, ndax li ñu war a wax yëpp daanaka ñëpp wax nañ ko. Bëgg-bëgg bi lenn rek la, rawante bi ça fait bii buñ ko defee, buñ si Yàlla yóbbu ak jàmm, mu nekk suñu quatrième saison. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax nag, parce que def nañ ko trois saisons yoo xam ne bu si nekk Bu neexul woon Yàlla, leneen mën naa xew, mais Yàlla mu suturaal nañu ba loolu yëpp ñu traversé ko ba génn si tey ba taxaw war a décider quatrième édition. Quatrième édition nag, bu fekkee dañu dem ba di ko organiser, c'est parce que bon gis nañ si loo xam ne suñu jàmm ñun ñëpp la, te Yàlla na yor Yàlla gën a yokk jàmm jooju. Comme niñ ko waxee, loolu dëgg la. Ñun bi ñuy tëb ne dañuy defar rawante bii nii, dama daanaka rawante machine gaal moo fi amoon. Ñu dem ba xalaat ne lii machine dëgg-dëgg bu ñuy wax rawante gaal, nekkul ne machine yi ñoo tax, parce que machine bi aar bi dafay des. Pourquoi? Parce que ñun dañ, comme ni ko sànq Malick waxee, dañ nekk ay tout tànk yu ndaw, ku nekk def na fi loolu noonu, jël sa 100 francs, sa fanweer, sa 200 yoo xam ne da nga koy prêt une semaine, nga jël ko dem ba Soumbédioune pour seetaan rawante gaal. Boo demee ku fa nekk, muy Yoff nga dëkk, Wakaam nga dëkk, moo xam lébu gi yëpp a fay daje. Ku nekk da ngay bëgg sa dëkk boobu jël ndam. Bu jëlul ndam bi la sax, da lay jaral jooy, lu nekk daf la koy jaral. Bon, loolu demoon ba xam ni benn diggante bu ndaw dem na ba fii nii mu xaw fi yàqu, muy niveau Yoff. Ñun ñu ne pourquoi pas ñu mën a dekkal rawante boobu. Suñu premier objectif mooy ñu ut ay gaal rawante ñu boo xam ne joow lay doon. Bañ ko commencé si lan la woon? Ay gaalu machine lañ doon jël, ku si nekk gaalu machine nga joow. Bu ñu dem a dem tey ba dugg si ay njoowaan, bon ñu ngi gën a sant Yàlla si loolu. Ñu def ko neuf xawma, def ko sept. Tey ren jii ku si nekk, tey ji ñun ñu fi toog yëpp ak ñi fi absenté, ku si nekk defar nga gaal goo xam ne même dama naan sax liggéey nga ñetti gaal yu bees tax. Te gaal yooyu nga liggéey, du ñaar dërëm yooyu ñun ñoo la ko jox, du ñetti dërëm boobu ñun ñoo la ko jox. Yéen a am seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg, bëgg a Yoof moo waral ngeen jël seen xaalis boobu investir ko. Investir ku si nekk nag, kenn investirul pour di jël ndaate. Pour man, ku si nekk ndam moo la tax a jóg. Mais ndam boobu nañ bàyyi xel toujours tim, toujours ne ndam boobu noonu dafa am toujours loo xam ne da nga koy sabablu, mais Yàlla mooy dogal. Ku si nekk boo sañoon da ngay jël paye, mais bu Yàlla defee safaan bi, nangul na Yàlla def na safaan, beneen saison dina ñëw, xëy na bu boobaa nga am la nga bëgg, muy ndam loolu nga bëgg. Ñu si oo daal Yoof gépp partout, mën naa ne sax lébu gi yëpp, ñu si oo ñëpp, muy le 13 septembre, incha Allah. Parce que mën nañ ko def saison bu ko gën a jege, mais dañ ne comme màggal geek yi dafay jàll, mag gàbb si gàmmu gi, nañ bàyyi lu événement yooyu yëpp jàll, parce que yooyu jiitu lii nii. Bu jàllee ñu def, ñu jël le 13 boobu def ko date, muy date boo xam ne Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Que le meilleur gagne rek laay wax, que le meilleur gagne pour toujours. Parce que lii nii bu ñu ko defee aussi, toujours rek day delluwaat si Yoof, ndax niñ ko waxee, képp ni ñu ko waxee rek moo fi nekk. Bu ñu ko defee, c'est pas pour kenn nit moo tax wala ñaari nit ñoo tax. Cambis bu par cambis la, du par quartier. Ñu bare nañ xam loolu. Affaire bi, rawante bi nekkul quartier, ak rawante bi ay cambis la. Cambis yooyu dañ ko def pour ñu organiser njoowum Yoof. Bu ñu ko organiser ba nga xam ne réew mu tegu na si yoon it, dañ koy delloo waa Yoof, parce que lépp si Yoof la. Kenn mënul gagné ba mu génn Yoof. Képp ku fi gagné tamit si biir Yoof lay yem. Bon nag ndam li si Yoof lay yem. Ñun ñëpp Yoof lañ koy liggéeyal. Yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm ak salaam, bañ saison bii na dàq saison yi fi jaar yëpp, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonante bi, ñu ngi ñaanal suñuy kilifa yi fi teew yi yëpp, ku mel ni Père Mass, di nuyu madame le maire, di nuyu Malick, di nuyu Ngañ, di nuyu suñuy naataangoo yi fi toog yëpp. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, affaire yi daal, comme ni ko ñëpp a waxee, bon, mbir mi compétition la. Compétition bi nag doonul loo xamee ne nii, bon, dañ naan GIE Yëgoo moo ko moom walla commune de Yoff moo ko moom. Lii waa Yoff gépp ñoo ko bokk, ndax Olof Njaay dafa ne Kuy ut fi mu finaan ak kuy ut ku ko wéttali, yaakaar naa ne tëjal néeg bi du leen boole. Te bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, mbir mi, bon, GIE Yëgoo moo ko initié ak commune bu Yoff, mais terewul waa Yoff gépp dañ leen si fekk ba jiitu leen si. Ndax mbir mi bu réussir ba tey gii ñuy toog fii di daje di wax wala ñu si am ay progrès, grâce à population Yoff gépp la. Parce que Yàlla dafa def ñun bi ñuy départ, comme ni ko Père Tanor waxee, ay gaal yi joo lañ déparé, mais actuellement nii ñun romb nañ foofu. Te ñun ñii les initiateurs ak organisateurs yi, gaal yi nga xamee ne nii moom la gars yi di liggéey léegi njoowaan yi pour ñu koy joowee, yeneen équipe yi ñun ñoo ñu si jiitu. Donc bon, ñoom ñoo ñu gën a bëgg mbir mi. Ñu ngi siy sant Yàlla, di leen si gërëm bu baax a baax a baax. Ñun coono yi ngeen di def si mbir mi ndax mu réussir, vraiment waa GIE Yëgoo gis nañ ko bu baax a baax, maire bi aussi gis na ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax ñun bu ñu naree bàyyi, comme li ñuy wax, at mu jot dañuy toog ñu ne lii dafa métti, parce que da nga siy toog ay ñaari weer du si dox. Mais bu ñu naree bàyyi, ñun bu ñu leen xelaatee rek, bu ñu xelaatee waa Yoff rek ak mbir mi ni muy egsee si ñoom rek, duñ mas a bàyyi. Comprendre nga li ma la? Ñun xam nañ ne lii suñu initiation la, ñun ñoo ko initier, mais vraiment yéen a ñu ko gën a bëgg. Ñu ngi ñaan nag Yàlla, li nga xamee ne nii séq nañ ko muy mbir mi, Yàlla saxal ko, jëmale ko si kanam ba suñuy sëtaati sët man ka jariñoo. Ñun loolu rek mooy suñu objectif, ñun ak commune bi ak ñi nga xamee ne nii ku mel ni Père Mass boobu ba léegi day bàyyi tempsam, bàyyi léppam. Biñ koy oo nii am na fu mu newoon, dëj la demoon, mais aw xel la fi egsee, lépp ngir man bés bi mën a réussir. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yoff képp koo xamee ne nii, bon, yow souhaité nga bonheuru dëkk bi par exemple, bon, ñu ngi lay ñaan wala ñu ngi lay invité. Nii bon, muy jàmm gi nga xamee ne nii mu ngi sa biir kër, sa biir yi waxande, bés le 13 nga tijji ko, nga tijji ko, say doom jël ko yóbbu ko géej, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Loolu daal la ñuy oo ci waa Yoff gépp, ñu ngi leen di oo ci loolu. Ñu ngi leen di vraiment affaire bi, ñun waa tefesu Yoff gépp ñoo ko bokk, ñun rek bokkuñu ko, tefesu Yoff gépp ñoo ko bokk. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi oo ñëpp, Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam lu kawe suñu njorte, incha Allah. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillah. Asalaamaaleykum ñii ma mbooloo mi fi teew. Asalaamaaleykum waa Yoff. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal àq tey baalu àq ñëpp. Di jiital si nuyoo bi le xalif général de Layène, di si teg imam Mohamed Ndoye, di si teg monsieur le maire Seydina Issa Laye. Di ko jéggalu nag. Li tax ma di ko jéggalu, audio yi ñu vidéo yi ñu signalé si fin bi laa ko tudd te déggu si turam, te moo waroon a jiitu. Maa ngi koy jéggalu si loolu parce que ku taxawu mool yi la si lu ma xam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que ñun casquette yi ñu fi ñëwee moo bari. Si turu président Fere Yoff nag laay jëkkee ubbee di wax ne ñu ngi dalal gan ñi fi teew ñëpp. Fas yéene le 13 dalal gan ñi si turu président Birane, parce que GIE Yëgoo suñu njaboot lañu ñun waa Yoff, te Fere Yoff mooy tànk Yoff, di ndawe Yoff. Kuy dugg si Yoff di nga jaar Fere Yoff. Président Birane nag, boo gisee may di ko si tudda lu bari, moom mooy président Fere Yoff. Yàlla nattuma man ma nekk président commission pêche bu Fere Yoff. Li ñuy def nii nekk mbiram géej. Biñ ko waxee it am biñ ma oowee si saa si laa ko mu ne ma noo wàllu géej la demal. Ñu di ko jaajëfal si loolu. Bon, mënuñu nag, mais dinañ jéem. Di gërëm waa GIE Yëgoo, di leen ñaanal jàmm, parce que lii ñu initié nii, quatrième édition bi moo nekk nii. Yàlla def na yépp, macha Allah, fekk nañu fi, mais bés bu ne escalier bi dañuy gën a yéeg. Boo xoolee li ñu déparé woon tey, dëkk groupe Cambis boo si dem ñu ngi liggéey 15, ñu si ëpp di liggéey ay 11, te loolu njëriñal Yoff la. Parce que li ma doon wax, lii ñu initié nii, Yoff su suñuy génération ñun ak suñuy mag ay champion rek ñoo fi nekkoon.
Si njoow boo koy lim day gudd parce que si vidéo temps bi dafa xat. Mais génération ñun suñu génération bi ñu fi jógee, suñuy rakk ñëw, mais génération bi fi ñëw nii, njoow dafa fayoon si Yoff. Mais ginnaaw Yàlla nag, GIE Yëgoo bi ñu ñëwee créé lii, am njoow dafa dekkiwaat si Yoff. Li ma waxoon moom laay waxaat tey. Bu ñu ne woon tey compétition bu mag am na Yoff, mën na sar sa ñetti gaal moo li des fi. Te ginnaaw Yàlla loolu waa GIE Yëgoo si ñoom la ko Yàlla jaaralewaat. Kon waa Yoff ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla na Yàlla may ñu réussite si li ñuy jublu nii. Yàlla def ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, mu jeex si alhamdulilahi rabbil alamin, c'est le meilleur gagne. Léegi nag damay dellu si waat si beneen casquette, muy wàllu Fédération sénégalaise de régate, président Mbaye Ndiaye Wade jiite ko. Sànq bi may génn nii, moom ma oowoon di ma laaj, parce que bi ma soose oowee dama ko oo, parce que man damay bañ toujours su ma nee lii nga ne ma kan moo la wax loolu yi. Man ku ma ko wax dama lay tontu, fu ma nit waxee dama lay tontu. Moo tax du ma tooñ, du ma duggee lu sama yoon newul. Bi ma oowee mu ne ma rafet na de, mais mënoon naa gën a rafet. Ma ne ko si naka? Mu ne ma yow da nga dëkk Yoff, bokk fédération, nekk directeur technique national, ba pare bokk GIE Yëgoo, mais ñoom bu ñu la teeloon a wax dinañ yebal ñeneen ñetti nit wala ñeenti nit ñu ñëw encadré la. Bu ko defee ñiy gis image bi, parce que yow fi mu ne yow ab waa Yoff nga, bu neexee ñiy seetaan ñu ne waa GIE Yëgoo nga. Ma ne ko non, dina baax. Mu ne ma moo xam nañ ne dina mat, mais bu mënoon naa gën a rafet. Te li mu wax dëgg la, boo sañsee te solo mbaxane, sañse ba day des. Mais nag ñu ngi leen di jéggalu loolu daal, ñoom waa fédération bi. Bon, ñi nga xam ne ñi ñoo engagé pour joow fi mu ne, fédération laay waxate, waxatu pour Yoff. Fédération dafa am ay règlement intérieur yoo xam ne yi moom la tëgg. Fédération sénégalaise de régate la. Seetuñu si pour ñun Yoff lañ dëkk wala dëkkuñu Yoff. Règlement intérieur bi, à partir de tey suba balaa ngeen a tëdd, ku nekk dinañ ko jox président Socé, ñiy joow ñëpp dinañ leen ko jox ñu liir ko. Règlement intérieur bi li si nekk, sama jarbaat doon na ko wax léegi, gaal gu téyewul buum dañ lay disqualifier, gaal gu warul booy dañ lay disqualifier. Waa GIE Yëgoo nag ñoo organiser rawante bi, mais comme dañ si boole fédération moo ñëw couvrir leen, dafa am loo xam ne dañ koy wax li nga xam ne moo ne si règlement bi. Ñi nga xam ne dañuy joow yëpp, kenn ku seen di nga am benn représentant boo xam ne si benn gaal gu ñu leen di dajale la. Mais du pour ne waa GIE Yëgoo ñooy organiser rek pour tefes fu leen neex ñu dugal gaal wala ñu génne, loolu du demee noonu. Dinañ leen may genn gaal gu mag wala bateau canot boo xam ne ñiy joow kenn ku si ne di nga fa am benn mool ku la représenté foofu pour lu am ci géej nga mën kaa wax. Parce que daaw il paraît que amoon na tongoor, xaw ma daaw jéeg. Daaw yu mel noonu moo tax ñu di ko def. Kii li muy wax léegi, rawante Ndar bi même chose, dañu jël quartier mu ne dugal kenn. Moo waral bi problème amee kenn du ne ñii dañu sos lii wala lële. Loolu yëpp pour sécuriser rawante bi la, pour coow bañ a am. Parce que fédération boo gisee ñuy insister si loolu pour violence non violence, rawante gaal dafa demoon ba état bi boo dee rawante gaal ñu ne lébu yi dañuy histoire bëgg a yàq suñu der. Te ñun kuy fo rek léboo la dàq fo, parce que lébu gendar la, lébu séeréer, ñun ñëpp ay lébu lañ, ay doomi ndox lañ. Ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk si booru géej bi nag, dafa am loo xam ne bu ñu ne ko naree bàkkee ñun ñoo koy dindil suñu bopp. Li ñu koy dindil suñu bopp mooy rawante bi, dañ ñaan Yàlla dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñuy ñaan gaal rawante moom lii la, ñette yi la. Da ngay am gaal gu baax, am mool yu baax, musluwaay soog a ñëw. Mais boo amee gaal gi fi man te amuloo mool yu baax, jël ki dàq ñaan si monde bi, dañ lay raw. Man maa ngi ba léegi mën naa bëri, boo ma boole woon ak Balla Gaye damay rey ma dee ak sëriñ bu mën a wax. Dafa am yoo xam ne il faut ñu dindi ko si suñu bopp te xam ne lii fo la, kenn rek mooy raw. Buñ la rawee nga xool, bu dee gaal lañ rawee, bu déwénee nga wut geneen gaal, bu dee mool la, bu déwénee nga yokkaat entraînement, te xam ne lii fo la rek. Du ma ne génnul Yoff de, génnul Sénégal, parce que tey Yoff bu demoon di compétir feneen, bu rawee man ana coupe du monde, coupe d'Afrique bi Sénégal bi ñu ko jëlee taxul àddina bi tukki, mais bi ñu demee ñu ñàkk a kayit terewul àddina baa ngi dox. Pour ñu dugal loolu si bopp ñi nga xam ne ñooy joow, te di leen sant nag génération bi, parce que idée bi ngeen am nii vraiment ñun waa Yoff dañ si kontaan trop. Tuuti naa nag kii wax nii si turu Yoff, jëmma ji xeebu na, mais dañ leen di xamal ne kilifa Yoff kontaan nañu, parce que kilifa Yoff mooy fere Yoff. Fere Yoff dafa am ñu ñu ko waafe, suñuy kilifa borom doom bi tànk yi la, ginnaaw jàmbur yi borom domba yi ñoo ilif fere Yoff, ñun ñu soog leen a ilif yéen.
Moo tax ni xamal leen ne Yoff kontaan na si GIE bi ak génération bi nga xam ne yéen a si tollu xalaat lii, parce que bu dul woon yow, bu dul woon teeg yéen, njoowam Yoff day fay, parce que demoon nañ ba ñëpp découragé. Mais fi mu ne nii, wallaahi asim, xoolal, man óolu naa fi mu ne nii ak li may bokk bokk fédération, coupe bu ñu teg, nangu naa ne Yoff bu neexee taw bu ñu déggoon ni dañ koy jël, incha Allah. Vraiment di gërëm monsieur le maire, ngërëm mu am commencement te amul fu mu yem. Si lii nga xam ne lii président Socé wax na ko, jàppale bu mu leen jàppale. Mais nag loolu ñun du ñu bett, parce que si moom rek, ñun anciens pêcheurs yi, si moom rek lañ mas a amee loo xam ne lii sax suñuy maam ba léegi masula am. Bi maire xewee ba léegi 2 at a ngi nii, at mu jot Tabaski bu jotee, ñun anciens pêcheurs yi dinañu may loo xam ne bu doon 2 dërëm la sax, geste bu noble la. Te li may wax nii am nañu si xam dara ci anciens pêcheurs yi. At mu jot bu Tabaski ñëwee dina am lu mu génne may ko anciens pêcheurs yi, kenn ku ne ñu am lu ñu la jox. Comme loolu dañ ko koy sant di ko gërëm. Nit nag du def lu baax ba pare ngay sëgg a gëm ma. Loolu ku koy def rek ñun xamuñu loolu, yaraw ñu noonu. Ñaareel ba bi nga xamee ne Yoff soxla na ay gaal it, monsieur le maire bi ay nawleem joxee, moom dafa yëkkati 3 millions ñëw participer ne Yoff jënd leen ay gaal. Mais kon loolu bu ñu toogee fii, waa mairie bi toog fi, dañ koy wax, di leen wax ne nee leen ko kontaan nañ si moom, ñu ngi leen di ñaanal yéen a xam ne ngeen bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di ñaan nag journée bi Yàlla na si Yàlla def jàmm, ñu jow ko si bisimilah rahmaani rahim, mu jeex si alhamdulilah rabbil alamin. Wax ji mënoon na bari, mais xam nga dégg ngeen dënnu yeeg temps bi ni mu mel, damay bañ pour xaabaabal. Di leen jéggalu yéen ñi fi teew ñëpp, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.